Tegee ci 7 waxtu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci Télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi ak ponk yi ci gën a fës: lu bees tàqam na ci faatuk Cheikh Niass. Ñaareelu autopsie bi la mu xamle ne mbas mi moo ko rey ak hyperglycémie, maanaam sukkar si daal moo yéegoon ba àgg ci deret ji, am ci taxawaay bu jéggi dayoo. Loolu nag ay njabootam nangu wunu ko tey, nangu wunu ko ëllëg. Moom Cheikh Niass, Moodu Moodu la woon, ci loxoy takk der ca la faatoo. Mbokk ya lañ waxoon juguñu ca, nee ñu takk der ci boppam ñoo ko téye, di ko xoqatal ak bunduxatal ba mu ñàkk bakkanam. Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr ñoom wàcc nañu ci Ndakaaru. Loolu nag aju rek ci élection yi nga xam ne moom lañ dëgmal, ba tax nañu samp ab laaj ne ñoom ana ban taxawaay lañ ci war a am ak itam lan moo ci seen chance. Ngeen dégg ci biir xibaar yi gëstu bi ci Alhassane Ba def. Tey itam ci wàllum caada, taxaw seetlu bi ñu ngi ko jagleer archéologie. Sunuy naataango Ibou Diouf ak Amadou Ba doxantu nañu ca IFAN, tase fa ak professeur Ibrahima Thiaw, mu dellu siwaat ci mbir moomile ak solo seek gëstu bi ak wan yoon la ñuy jaar. Xam ngeen ne tey ji itam foofee ca réewum France, sommet bi ñu dippee Afrique France fa lañ ko amaloon. Doomu Sénégal bi nag di Cheikh Fall, blogueur la, yëkkati na ay kaddu jagleel ko président Emmanuel Macron, di sàkku ci moom mais ñu dakkal liggéey bi ñuy liggéey ak ñi nga xam ne ay dictateur lañu fii ci dendop Afrique bi, maanaam toog ci bopp réew di def la la neex. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fas, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Siyaar leen bu baax ci aljuma ji, rafetlu ni ngeen àndee ak Télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi, mbokk yi, dañu koy dooree ak nanu ko junjee, muy faatuk Cheikh Niass. Ñaareelu autopsie bi la mu wane mooy Moodu Moodu bile, li ko faat mooy mbas mi nee ñu ak lu jëm ci wàllum hyperglycémie, muy suukar soosu nga xam ne dafa nekk ci deret ji, am ci taxawaay bu jéggi dayoo. Loolu nag bu nu ko waxee, njaboot ga nanguwuñ ko tey, nanguwuñ ko ëllëg. La ñu gis ca mbir ma mooy dañu waxoon démb ak barki démb seen doom kenn faatu ko ku dul takk der yi, ndax di fàttali ci seeni loxo la faatoo. Ñu ne yamu ci, ndax dañ koo defi ñaawteef ba mu génn bakkanam. Aminata Mbaare Sow dañ ci àndal ci ay leeral.
Leneen lu yees ci faatub kii di Cheikh Niass, ginnaaw biñ ko yóbbee prison, ab autopsie bu ñu defaat ci néew bi lay daf ne na nee na moom dafa décédé naturellement, maanaam dafa amee woon hyperglycémie, maanaam suukar su ëpp ci yaram bi, ak tamit lii di Covid 19. Mu mel ni nag beneen autopsie bi ñu def ci néew bi lee di wane ni li ñu waxoon bu njëkk loolee la confirmé. Waaye daa mel ni njabootu kii di Cheikh Niass ñoom ànduñu benn yoon ak résultat yi génn ci autopsie, ndaxte ñoom ci conférence de presse bi ñu amaloon fan yi rek nee nañu mbir mi dafa war a leer, te ñoom ñu ngi joxoñ baaraamu tuuma police, ndaxte jàpp nañu bi mbir moomu xewee ba léegi dégguñu leen ci. Ñoom ñu jàpp ne seen doom du ñàkk ne dañ ko bundu xataal, daal di koy violenté balaa moo faatu. Mbirum Cheikh Niass tak mu ngi éclaté ay fan avant ñuy egg ci màggalu Touba. Loolee nag li ko waraloon mooy benn contrôle routier bu ñu doon amal foofule ci Wakhinane Nimzatt. Police bu Wakhinane Nimzatt sax moo doon amal ab contrôle routier. Waaye mbir moomu nag bi mu xewee ba léegi ay mbir yu bëri, ay wax yu bëri tamit daal di ciy juddu. Famille bu Cheikh Niass jàpp ne ministre de la Justice ak ministre de l'Intérieur dañoo war a yëkkati ay kàddu leeral mbir moomu lee, wax tamit ci yan anam la seen doom ñàkkee bakkanam. Xanaa rek ki nga xam ni moo nekkoon ci police bu Wakhinane Nimzatt bi mbir mi xewee, daal di nañ koy yëkkati yóbbu ko ci beneen poste. Loole nag ki di commissaire Cheikh Ahmed Bachir Ndiaye moom yëkkati na ci ay kàddu sax, nee na àndu ci benn yoon.
Aminata Mbaare Sow, Cheikh Niass duñu jug di ko ñaanal borom bi xare ko aljana, tabbal ko aljanay firdaws, te itam jégal ko bépp rëcc rëcc. Ñu wax itam ci leneen muy lu jëm ci wàllub jongante. Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr ñoom wàcc nañ ci mbeddi Ndakaaru yi ngir daal di waajal jongante boobu. Tax nañu sampab laaj ndax ñoom mën nañ faa àgg wala boog ban jafe-jafe la ñu mën a jànkonteel ci yoon wi. Tontu lu dañ ci ànd ak Alhassane Ba ak Pape Sangone Mbaye, ñu tase ak ñenn ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàllum politique.
Ngir jël mairie Dakar mu mel ni tàmbali na. Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr wàcc ci terrain bi, ku ci nekk di jéem a positionné wu.
Mën nañ ko wéer ci li nga xamante ni mooy xeexu positionnement. Fexe ba kenn du la fàtte, fexe ba kenn du la muur. Wane aussi sa profil.
Ñoom ñaar dañoo taxawee foo xam ne am nañu yaakaar ni mën nañoo gañeloo président Macky Sall Dakar. Parce que Amadou Ba, moment bi ñuy waxee, moo jiitee Benno Bokk Yaakaar Dakar.
Abdoulaye Diouf Sarr moom dafa gagné Yoff. Ñuy dem ci élection maire yi Dakar, dañu naan mais Abdoulaye Diouf Sarr kon moom moo sauvé woon Dakar, moo gën a placé koo mën a gis pour nekk maire Dakar. Amadou Ba nag, comme nekkatul ci gouvernement bi, dañu ne ah kon Amadou Ba aussi war na mën a nekk maire Dakar, parce que li tax président Macky Sall génn ko ci gouvernement bi, peut-être da koo dencal maire bi.
Ñaari kilifa yu fare ci parti bu nekk ci nguur gi te kenn waxagul ne candidat la, waaye nag lu leer ba leer moo di ne seen bëgg-bëgg ngir jël ville de Dakar amatul loo xamante ni mën nañ ko cee laam-laame.
Amadou Ba démb, il paraît que président Macky Sall daf ko reproché, dafa ne leen yéen Barthélémy Dias rek la ñuy dégg, pourquoi kenn déggu leen? Mooy ah ñun président yaa nañu bu ñu yëngatu, boo ñu waxee nag bu ñu yëngatu, ñu nit dañuy moog di xaar. Président ne leen ah déedéet, loolu mënul continuer. Donc si la ko autorisé mu dem def bain de foule Sandaga, d'après ay nitam ni ñu ko waxee. Abdoulaye Diouf Sarr dem Ngaraaf. Donc kon ñoom ñi ngi commencé xeexante, waaye ku ci nekk peut-être am nga chance, mais Amadou Ba am na chance, am na obstacle. Mais Parcelles Assainies, le problème Benno Bokk Yaakaar mooy Amadou Ba ak Moussa Sy maire bi jubawuñu.
Léegi nag comme ñu ngi ku nekk yaa ngi naan investir nañ ma, te ministres yi ñoom waxaguñu, parce que ministres yi seen position moo gën a graaw. Gaa yaa ngi wax yeneen leaders yi, mais ñoom mënuñu wax ni ñoom lañ investir, parce que bu ñu ko waxee day indi jiixi jaaxa ci xelu ki nga xam ne mooy le président Macky Sall bi war a tànn. Teewul ñu wane seen bopp nag.
Amul benn ministre bu fare ci nguur gi bu waxagum ne moom candidat la ci telle ou telle localité, waaye lu leer ba leer mooy ku ci nekk ci ñoom mu ngi tàmbalee wàcc ci terrain bi. Lu ci mënti am, faaw ñu fexe ba sàmm genn say gi ñu nekk bu ñu bëggee jël ndam li. Bu moyt daañu gis ay xaajaloo yu bari yu tukkee ci seen coalition bi.
Alassane Ba, ñu des ba tey ci jongante yi ñu jàpp 23 ci weeru janvier atum 2022. Coalition bi di Wàllu Sénégal taxawal nañ ko tey ji ci ngoon sànq la woon. Ñu ne daal juróom ci ay kuréel ñoo ko seq, bokk na ca AJ/PADS, Bokk Gis-Gis, CRD jot na ak itam Parti démocratique sénégalais. Daañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen jataayu xibaar. Ñu des ba tey ci xibaaru marax yi, wax itam ci leneen muy budget di koppar yi nga xam ne dañu ko taxawal ci atum 2022. Ñu ngi ko xayma ci 5150 ci ay milliards. Yokk gën ko yokk ndax dina indi coppite ci dundinu askan wi. Ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàllum koom, am na lu ñu dénk Pafara Ñing, ñu teewlu ab gëstoom.
Budget prévisionnel bi nu mel musta am sunu dëkk muy guléet, lu ëpp 5000 milliards. Li nu mel mën naa nekk, waaye faaw ñu am ay mbir yoo xam ne moom la ñuy teg ba mun a atteindre objectif bi.
Recette fiscale yi, dañu yaakaar ne ren dana gën a bari ni ñu meloon daaw wala daaw jéeg. Budget daal la recette ak dépense. Def nañu suñu dépense, lii la dépense yi, lan moo ko mën a couvrir, yan recette. Gis nañu ne suñu recette interne nii la toll, mais matul pour couvrir dépense yi. Ah, foog ñu gestu uti ñeneen. Kooku nag bu ko defee da ngay actionner lu ñuy wax levier budgétaire, maanaam da ngay uti koppar, da nga koy uti, da ngay leb.
Parce que chaque année école yi dina yokk, hôpitaux yi dina yokk, universités yi, étudiants yi dinañ yokk. Loolu yëpp nag chaque fois day am impact sur les dépenses de l'État. Donc état bi moom chaque année normalement dépense am dafa war a yokk, et donc yokk bi dépense am di yokk mooy tax à chaque fois que budget am di yokk, parce que budget bi mooy li mu nar a def. Moo tax loolu moom c'est tout à fait normal, c'est tout à fait logique, te dafa war di yokk chaque année.
Lu jëm ci wàllu social am ci place bu am solo, ban impact la nar a am ci poosu askan wi?
Yokk bi nag chaque année dina am ci ñi mu gën a impacté wu, ay salaires yoo yokk ci ñenn yenn secteurs yi, wala ay nombre de travailleurs yoo yokk ci yenn secteurs yi. Loolu nag chaque année day am benn njeexital ci yeneen secteurs yi yu ne ah ñi comme yokkal nga ñële, ñun lu tax yokkaloo ñu? Loolu tamit parfois day indi instabilité, donte état mënul def lépp, foofu tamit ñu koy muñal. Bu defee lii tey, ñu xam ni di déwén mën naa yokkal ñeneen, mais mënul defandoo lépp en même temps ci budget benn benn année.
Économiste yi jàpp ne nguur yi koppar yi da ko war a dugal fu am solo, bu ko defee askan wi mun a yëg yokkute ci wàllu budget bi.
Am na ay projets yoo xam ne comme xëyu ndaw yi, kooku foog ñu bàyyi ci xel. Ay projets yoo xam ne dañ ko sumb ba pare, foog ñu yeggali ko. Du dëgg, xale yi sax commencé nañu di leen jël. Xale yi bu ñu liggéeyee dinañ ci mën a dimbali seen bopp, parce que Sénégal da gis xale boo xam ne am na 30 at toog seen kër ba léegi, kooku moom du yoon. Donc bu ñu leen joxee xaalis boobu, dañu mën a dimbali seen bopp, dimbali sax ñi nga xam ne ñoo leen jege.
Seen ay waajur wala yooyu. Ba pare xaalis boobu bu ñu ko dugalee ci biir économie bi, dana tax économie bi dana gën a suuxat, dana gën a jëm ko, parce que c'est un pouvoir d'achat bu ñuy mettre à la disposition des agents économiques. Xale yi aussi, c'est des agents économiques.
Ak budget boo xam ne toll na ci 5150 milliards ci sunuy koppar, fi mu ne nag askan wi di dundee yaakaar ne seen dund dina soppeeku, naka noonu ñu am ay koppar yu bëri ci seen gafaka.
Fafara ñi nga ñu sant la bu baax, gërëm la. Xëyum ndaw yi nga junj ci la ñuy àddu ak xam ngeen ne fonction publique beeg taxawaay biñ ci am ngir ñu jël ndaw yi bi nu xayma ci liñ ci waroon a jël 65,000. Joriñ bi ñu dénk wàllum xëy mi di Daam Diop ne lu ëpp ca lim boobee defees na ca la war. Ñu teewlu ko, kàddu yi mi ngi ko dénk Marcel Farba Maron ak Alioune Diagne nekk ci rédaction bu Télévision Futurs Médias.
15,000 yooyu masul am recrutement bu toll noonu ci biir Sénégal, maanaam mooy genn wàllu ñi nga xam ne ñooy liggéey ci fonction publique. Mais leneen li ci am solo aussi mooy recrutement boobu dañ koy wàcce ba ci gox-goxaan yi. Gis ngeen fan yi ci gannaaw yëpp, suma naataangoo yi ko seq yëpp ñu ngi dem ci biir réew mi au niveau départemental pour ak préfet yi ak ndaw ñi ñu tànn xale yi nga xam ne ñoo ci war a liggéey. Loolu nag du lu yomb, ndax jël 65,000 ci diir bu gàtt boobu nga xam ne moom la ñu président jot. Waaye tey bi ñu tolloo ci xayma, mun nañu wax ne téeméer bu nekk jël nañ 65, 65%, te jàpp nañ ne fan yi di ñëw incha Allah dinañ ko mottali.
Jëwriñ ji di Dame Diop yëkkati na kàddu yi ci 12eelu conférence bi nga xam ne jëwriñ ñu dénk wàllum xëy ak itam tàggatu ki ci dendoob UEMOA bi ñu ngi ko doon amal. Bi nag mooy ñaareel bi yoon ñu koy amal. Xew-xew bi fii ci Sénégal la woon, ci Ndakaaru. Ñu wax ci leneen muy soxna yi ak seenub nekkin. Xam ngeen ne loi bu bees bu soxal gën a aar soxna yi, gën a leen toppatoo, gën leen itam taxawu, rawatina bu nu tollee diggante, maanaam wannu lor la ca waroon a def defees na ko ci ndajem jëwriñ ji. La ñu bëgg rek mooy soxna yi itam bu ñu tollee diggante wala sax bu ñu ca jógee ba nekk itam ci ay bureau bu liggéeyukaay, bu ñu gestoo gis ñoo xam ne dina leen mën a gën a jàppale, gën leen a dooleel. Fatou Bintou Konté, Jaafara Ba lañ ci àndal.
Adopté nañu àllarba bi ñu génn benn projet de loi mu jublu ci li nga xam ne moom moo di code du travail, ñu jëmale ko ci jigéen ñi nga xam ne dañoo wan lor te nekk ci entreprise yooyee. Projet de loi boobee nag dina renforcer li nga xam ne moom moo di seen nekkin ci milieu de travail yi.
Yoon dàq na ñu dàq ab jigéen simplement parce que dafa war lor ci liggéeyam bi mu doon am. Loolu di benn. Ñaar tam, balaa sax muy dugg ci bërëbu liggéeyukaay bi, kenn warul maanaam tëj bërëbu liggéeyukaay bi rek xool jigéen ñi naan waaye jigéen ñi dafa ëmb, kon dafa ëmb, duñ ko jël. Boobu dañ koy tere. Itam même bu fekkee ne bëgg nga ko jële bërëb bi yóbbu ko bërëb bee, bu dul ci yenn circonstances yi nga xam ne yoon moo ko encadré, amoo droit defe ko noonu naan comme dafa ëmb rek loolu laa. Maanaam daal li ñu def mooy gën a xóotal saytu ak gunge bi nga xam ne ñoo ngi koy gunge soxna yi.
Ndax bu nu seetloo li nga xam ne moom moo jëm ci wàllub loi mu di législation sénégalaise, dafa amoon ay jafe-jafe yu bëri jëmale ko ci wàllum jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo wann lor te nekk ci entreprise yi li, ndax dañ daan seetlu discrimination bu metti bu am seen diggante ak seen i naataangoo góor yi.
Ëmb warul a tax ñu distinguer ko ak góor ki, parce que doomu aadama la. Liggéeykat bi kese la ñu war a gis liggéeyam, mu doxal ko ak contrat ba mu signé ak entreprise bi en tant que liggéeykat, doomu aadama kese. Xëy na kay li ci mën a yokk moo di peut-être yërmande gu ñu koy mën a yërëm, waaye lépp loo nga xamante ni àqam la ak yelleefam la ci liggéeyam, bu doonoon góor wala mu doon jigéen, kenn waru ko teggi wa kenn. Donc état de grossesse warul tax ñu remettre ko en cause.
Woon lor woowu du gàllankoor, du dara dara. Dañ ko war a jox ay cëram, téye ko niñ ko war a téye, waruñ koo fitnaal. Loolu la. Te tam balaa sax muy dugg ci liggéey bi, bu dee kii góor day wut liggéey, kii di jigéen wut liggéey, jigéen bi bu fekkee dafa woon lor, loolu warul nekk facteur boo xam ne daf koy discriminer.
Bu ñu xoolee nag ak renforcement projet de loi boobu, dina gën a tijjil li nga xam ne moom moo di buntub liggéey jigéen ñi.
Loolu nag suñu réew mu ngi ciy dox ay jéego yu am solo. Naam sax booy seetlu soxna si, di nga gis ne léegi jigéen ñi nga xam ne ñu ngi liggéey, maanaam ci kuréelu li nga xam ne da ngay xëy di fayeeku, ñoo ngi gën a bari, macha Allah. Bëgg nañu mu ëpp foofu.
Projet de loi boobee nag ab combat la woon bu yàgg lool lool lool, jigéen ñi doon ko xeex ngir rek mën a améliorer li nga xam ne moom moo di seeni conditions de travail ci biir entreprise yooyu.
Ñu wax lu jëm ci wàllum caada. Tey itam dañoo def taxaw seetlu ci archéologie. Sunu ay naataango doxantu nañu ba ca IFAN. Bañ fa demee nag, fekk nañ fa ku ci mel ni professeur Ibrahima Thiaw, mu dellu siwaat ci liggéey boobile, maanaam ana nan la ñuy def ba amal boobile liggéey ak itam sàmm li nga xam ne moo nekk seen loxo, muy doona loo xam ne des ko war a gën a jox àq ak yelleef. Ibou Diouf ak Amadou Ba lañ ci àndal.
Jumtuwaay yi di mbanargal li maam yu daan jëfandikoo loole, ñi yëngu ci wàllu archéologie ne lu am solo la, moo tax ñu koy sàmm saa su nekk.
Yépp ay archive la, parce que mun nga xam, mun nañ ci jàngat, xam nit ñi nu ñu doon dundee, yan feebar lañ doon lan lañ doon am, naka lañ ko doon fajee. Yooyu mooy njëriñu archéologie.
Jumtuwaay yi ñu naan leen vestige bëri ci wuute, ñu jële ko tamit gox yu bëri ci réew mi ak sax ci biti réew. Boo ñëwee fii ci IFAN, di nga ko fi fekk.
Archéologie genre archive la. Archive mooy mémoire, loo xam ne mun nañ ci sukkandiku pour informer la gouvernance d'un pays.
Jumtuwaay yi di fësal suñu démb, liggéey suñu maam yi ak sax seen dundin. Sàmm ko yombul nag, ndax dafa ànd ak ay jafe-jafe yu bëri.
Laa de li maam yi bàyyi woon, jumtukaay yeeg ñoom seen loolu, njëriñam du rek ñu teg ko pour di ko xool, mais dañ ci war a jàngat lu bari, dañ ci war a sukkandiku pour mun leen dépasser.
Archéologue yi, li leen gën a ñor jamono ji mooy nees def ngir askan wi gën a xam njëriñ yi ak ni ñu def tamit ba saa su nekk ñu ñëw di ko saytu.
Dëkk bi yëpp, Sénégal yëpp a ko moom. Donc l'idéal, c'est que loolu ñu koy génne de temps en temps pour wane valeur yi ci ne, technologie bi ci ne, mën-mën bi mu àndal ak ci xel ak ci jëfin aussi.
Ak exposition yi ñuy amal nag, dinañ wër yenn saay réew mi wala ay exposition itinérante ngir fexe ba askan wi di fi faral di dem di nemmeeku li nga xamante ne moo bàyyeekoo ci dundinu suñu maam yi.
Ibou Diouf, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci leneen, muy 28eelu ndaje bi ñu dippee Afrique France fii nag ci réew mi. Kenn ku ne ak gis-gis ba nga ca am jamono ja ñu koy amale foofee ca Tugal. Fii ci Sénégal, ñenn ñi jàpp ne moom président Emmanuel Macron lem ca jublu bokk na ca fexe daal ba xolu doomu France yi mu nekk ca, maanaam doxalin boobu de. Ñeneen ña moom rek jàpp ne daal anam la boo xam ne warees na koo gën a xoolaat. Mamadou Fall lañ ci àndal ak Amadou Ba ci ay leeral.
France ndax day jéem a defaraat image am ci gëtu ndawu Afrique yi nga xam te ni ñoom ñu ngay gën a kon bañ li nga xam te ni moo di France Afrique. Moonte mën nañ koo gëm ndax sommet bi nga xamante ni rek ñu ngi koy amal fële ca France, te ñenn ñi jàpp ni France day jéem a dekkale ab système bu mu gën a nootee, ñenn ñi jàpp ni rek ab programme électoral la.
Coow li yëpp am na lu muy wut. Lu muy wut mooy fexe ba wax lu bees lu nga xam ni xëy na ñi muy bëreel, ndaxte dafa jëm ci jongante ci fii ay weer, xëy na dana am lu bees lu mu génne ba ñëpp coow ci.
France lu muy jéem a def mooy fexe ba doole bu mu amoon ci suñu kaw, mu fexe ba mu continuer. Xam na ne fi mu nekk nii dooleem wàññeeku na bu baax a baax.
Moonte day doonul bu njëkk kon France di wax ak Afrique, waaye tey ji toll na foo xamante ni africain yi ñoo war a am fulla defal li nga xamante ni moo di seeni intérêt, waaye itam fexe ba nuñ leen respecté.
Li ci doy waar mooy ba léegi ñoom ni ñu doy xalaatee mbir yi, maanaam France daal day woo waa Afrique. Loolu nag yebeel la sax, ndaxte France moom xëy na mun na wax ak Sénégal, mun na wax ak Burkina. Afrique buy wax ak Europe lay waxal, réew tugal yëpp. Afrique buy wax dafa war a wax ak Amérique. Waaw, ñu moom waxtaan yi sax ku ciy dugg day mel ne yaa ngi ci jamono jaayum njaam.
Ki bokk ci mouvement FRAPP moom jàpp ni France fu mu ne nii dafay manœuvrer rek ngir dindi jeunesse bi nga xamante ni dafa am objectif bi nga xamante ni àndul ak France.
Ndaw Afrique yi, ndaw Sénégal yi dañoo taxaw temm ne France dafa war a jóge, maanaam jóge bi ñuy wax mooy mu bàyyi di dugg ci suñuy affaire interne, maanaam lépp loo xam ne dafa soxal suñu réew yi képp.
Sommet Afrique France wala France Afrique kon door na tey ci àjjuma ji. Lu tollook 2500 doomu aadama bokk nañ ci, waaye amul benn njiitu réew africain bu ñu invité. France nag bile pa daal di jublu ci ndawu Afrique yi.
Modou Fall, ñu ngi ko tàmbali ci atum 1973, sommet France Afrique nag léegi Afrique France la guléet ñu koy amal te njiitu réew Afrique yi teewe wunu ko. Mu mel ni président Emmanuel Macron moom kot moo nekkoon njiitu réew bu ko teewe ci kanamu 3000 ndaw bàyyeekoo ci dëndëb Afrique bi, fekki seeni naw la ñu nekk ca France ak itam doomi diaspora bi. Waxtaane nañu lu jëm ci wàllum koom, lu jëm ci itam politique ak lay doxal réew. Loolu sax bokk na ci ña ca yëkki kàddu di doomu Sénégal bi Cheikh Fall. Moom nag ku ñu dul présenté la fii ci réew mi, blogueur la itam, yëkkati na ay kàddu yu dëgg jagleel ko président Emmanuel Macron, di sàkku ci moom ne jëflante bi dañ ko war a dakkal ak ñooñu ñu naan dictateur, ndax jiite réew ci Afrique nekk ca bopp bay def la la saf itam toog jóge woo fa. Muy sàkku ci président Emmanuel Macron mu dakkal seen jëflante boobu. Ñu may leen aslëf ci li mu yëkki ci kàddu.
Je vous invite à prendre.
Maa ngi lay woo ci fi ñu taxaw ni temme nga jël ay engagement yu fort, jël ay décision yu am doole, nga nangu ba noppi jéggalu li nga xam te ni moo di continent bu Afrique. Maa ngi lay woo ci nga xool naka ngay dakkalee li nga xam te ni mooy lëkkaloo bi ngay amal ñi nga xam te ni ñoo di ay président dictateur yi nekk ci Afrique. Dinaa la ñaan itam, sàkku ci yow nga arrêté li nga xam te ni ñu ngi ko jàppee ab coopération paternaliste, ba noppi nga programmé li nga xam te ni moo di armée française wala base française yi ñu génn progressivement ci li nga xam te ni moo di continent africain bi.
Aywa, ñu wax itam ci tàggat yaram ak xam ngeen ne jongante Sénégal Namibie ñu jàpp ko rek ëllëg ci week-end bi. La ñu am rek ci xibaar mooy Boulaye Dia moom du ca bokk ndax gaañu gaañu bu mu ci am, waaye gardien de but bi di Seny Dieng moom tane na ci la mu amoon ci jafe-jafe ci wàllu mbagg mi. Dañ ci teewlu ki nga xam ne moom mooy médecin sunu gaynde yi ki leen topp ci wàllu wér-gu-yaram, Abderrahmane Fedior lay wuyoo.
Ñaari joueur daal ñoo ci amoon ay tolof tolof. Boulaye Dia moo amoon problème ci óomam, dafa gaañu woon ci óomam ci clubam semaine bi passée. Ñu bi mu ñëwee constaté, ñu xool ko, dañu xam ne daal kii du mën a participer ci prochain match bi, telle sorte que démb dañ ko bàyyi mu ñibbi pour continuer fajom bi mu doon def fii, continuer ko ci clubam. Ñaareelu joueur bi xawoon am ay gaañu gaañu moo doon Seny Dieng, benn góol bi dafa gaañu woon ci matcham bi passé, dafa gaañu woon ci dox bi ak ci mbagg bi. Donc fi mu nekk 2 fan yi mu toog jël ay soins, ñu koy faj fii, baaxoon na ci moom parce que tey reprendre na entraînement yi.
Aywa, mu ngi noonu, fi la ñu yem ak yéen ci xibaar yi. Jaajëfal leen ci seen safo ak seen kóolute. Cheikh Tidiane Diaw noppi na dégtal leen xibaar yi ci français. Di leen ñaanal week-endum jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf ci seen cofeel, jaa ngeen jëf ci seen kóolute. Ñu fanaan jàmm.